Waaw, maaleykum salaam Elmo, suma rak, suma xarit, Actubuzz sama kër la. Ah, di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki àdduna yëpp, ndax àdduna ñaari ka fi nekk, ñi nga bokkal diine ak ñi nga bokkalul diine. Maa ngi nuyu ñëpp, ndax galaay xamul fu kàddoom di toll wala fi muy yegg ak ko koy déglu. Te nag wax neex na lool, waaye ñi lay déglu mënoo leen a fay. Di santaat Yàlla nag bu baax a baax, di dolli ca lañ ko santoon, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di wax ni ñoo ngi ci weerub safar, di wax ni lépp luñ ci ñaan rek Yàlla na ko suñu borom ful te dolli ñu ko, mu defal ñu njub ak dégg ak topp. Noonu la ñuy ñaanalee nag suñuy waajur, rawatina Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wër, ak général kullu Baye Fall yi. Noonu lañ koy ñaanalee kullu kilifa gune ci réew mi, rawatina fii ñu nekk ci Cambérène. Di bëgg lool ci koroog li mbokki taalibe yi def ci journée bi nga xamante ni bu safar gi teroo dañ koy jaglelee Baye Ablaye. Di ñaan gaay yi chaque at ñi mën lu ko ëpp te mu koy dàq. Ibou Sène it yàgg di leen teewlu, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni daal màggal Tuubaa gi, ah, ñu ngi ñaan ñu dem ci baa ñëw ci siin, jóge ci ak njub nag continuer ca, waaw.
Boo nee safar, dañuy daal dugg rek si li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Waaye ku ne màggal ne murit, ku ne màggal it ne diine, parce que màggal ñëpp a ko bokk. Galaay, damay dugg ak yow si waxtaan ba mu solo, parce que dañoo gis léegi li nga xamante ni bu ñu nee màggal, des fois da ngay gis ay cant, des fois bu ñu nee safar tamit da nga gis tamit ay bàkk. Mais tey jii da ngay gis tey jii, parce que fan yële passé, du ma ne fan yële, mais sax ba si koor gi am na ay rumeur wala boog yenn yoo xamante ni amoon na fi, parce que boobu yaakaar naa sa nekkoo woon fi nga xamante ni bu ma juumul moom mooy fii si Dakar. Moo tax tey jii mënul woon jël nga leeral ñu si lu bëree bëri, gannaaw xam sa xam-xam màcc na lool si wàllum boobu. Léegi da ngay gis cant, tëgg mi, woy mi, maanaam cant ba démb ak léegi, est-ce que mën nga ñoo leeral foofu dara?
Waaw, dañ ciy wax fii liñ ci xalaat ni fa la suñu xam-xam toll rek. Tey ñaan it suñu borom dogal mu doon lu jub, ndax ay kàddu bu jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi lañu. Waaye Elmo, daan nañ dem ay cant bi ñuy gën a nekk tout tànk, waaye bu xawee guddi dootoo ñeme. Te léegi damay faral di gis ni, ñu baal ma ci kàddu gi, cant gi ak soirée yi mënatoo leen bañ a méngole. Lu tax mooy sikar dañ daan dégg benn bàkk: ku fi njëkk a gën, ku fi njëkk a gën, muy jëf jël, ku fi njëkk a gën, benn galan la woon. Waaw, te da daan neex lool maase. Waaw, bu njëkk da nga daan dégg gars yi daan sikar jaajëfe nooree ni boo xamante ne ni bàkk beeg parole yi dañuy nduroo, ku fi njëkk a gën. Tey papay Kader Mané, su ma juumul, xaw ma Baye Momar Mané lañ koy wax, xaw ma moom mooy Kader Mané. Boo dégloo ay sikaram démb, yow fi nga toog sa xol day sedd. Waaye léegi da ngay dem ay cant di mel ni ku nekk tànni biir, ñu baal ma ci kàddu gi, ndax buñ demee ba bàkku mbër nga koy dégg ci biir sikar, mook tànni biir soreetunu. Te fu ñu jëm ca suñu borom ak li jëmul ci suñu borom mënuñu leen a boole. Comme li nga waxee loolu ci koor gi, am na cant yi ma fi gisoon, am soxna yu fa nekk solu solin goo xamante ne ni daanaka mën naa ni lëmbal lañ doon def. Su ma juumul, Actubuzz bi génne woon image ba, daanaka ku ne li nga njëkk a xalaat mooy kii day lëmbal si wala day sant. Te nit fa mu njort ni fa lay defaroo, bu fa dee jóge nit ñi di ko critiquer, na xam ne yàqu-yàqu la fa gën a am ka defaru. Ndax lu yenu maanaa ku ko dégg mu dem ci sa xel. Ay wax nag buñ ko déggoo te sikki sàkk amu ca, kay wax wax ja wala wax ja muy wax dafa dëggu. Ndax suñu yaakaar tey ak ëllëg ji wax nañ ni daan na wax ni ay waxam buñ ko sikki sàkkaa du moom ca ka ko wax la. Te ku ne xam na ni Serigne Touba coono bi mu daj, maison de surveillance la nekk ba korok muy génn jamono. Kon defe naa ni kooku loolu mu nekkoon di xeexal lislaam moo gën a metti fopp ka jamono bii ñu toll. Ndax indépendance am na ba nit sañ a noddu doo xaar heure, nit sañ a taxaw fenn tudd baatu laa ilaaha illallaah yëkkati ca kaw. Kon dafa am lu ànd. Tey bi jëf jël di dox ba Cheikh Ibra mun koo dégg ngir kullu kun ne Baay Faal nga mbaa ngay jullit mën cee jariñu, baat ba nañ koy déglu, ndax mag ñi koy wax ñu ngi fi, buñ leen fekkee wul ñu ngi dégg band ba. Tey boo demee lu mel ni njaareem njiinum kër sëñ Mbay Saar, benn rythme ba Elmo li ma lay wax ni ëpp na 15 at ba àjjuma bii di ñëw, waa njiin bu ñuy départ tëggin wa du soppeeku, même rythme ba la ñuy yor ba tey. Tey bu ñu demee ba zikru laa nga toog jigéen mun koo fecc lëmbal, sikaratunu dañuy foo te Yàlla du moroom.
Parce que lu tax ma laaj la loolu, parce que je pense que jour boobu noonu man maa ngi fa woon.
Et que léegi da ngay gis tëgg sikar si léegi day dem ba ànd ak en tendance, ñu ne léegi dañuy topp jamono. Parce que gis naa ni keroog bu loolu daal di amee que ni dañoo dem ba tëgg li nga xamante ne moom mooy fecc ba war a ba génn tey muy suus ba sax ba tax ñu ñooñu noonu fecc loolu noonu tey jii lan doon fecc dafa méngoo ak lañ doon tëgg ba tax ni ñu bëri di ko ñaawlu. Loolu ba nga ko gisee, naka nga yëg yow sa yaram? Parce que sànq yaa ngi koy wax.
Waaw, am lu ma metti lool ndax ka woote woon cant ga suma frère la, muy Njoogu Mbay. Buñ nee Njoogu Afiya, bëggam Sëriñ Afiya ak doyloo gi ko Sëriñ Afiya bëggee woon te doyloo ko moo waral Njoogu Afiya. Kon tey bu Njoogu wootee ak cant dem bañ fay gis image boo xamante ne nit ñi ñu ngi koy sikki sàkka, mon frère, damay xoolaat sunu bàkk ba. Elmo, defe naa nañ daan tëggee taala albaatu aleyna na ko naar yi daan tëggee ba tey, façon tëggin boobu la ñuy tëggee taala albaatu. Te nee nañu loolu lañ teeroo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Medinatul Munawwara. Kon tey ki fi njëkk a gën gi bu soppeekoo rek dafa ñaaw. Elmo, ay cant boo ci nekkee yëgoo Yàlla ba tal fecc, dama tooy cant. Elmo, am na sikar soo xamante ne ñu ngi koy dégg nii, barke Seexul Xadim, mook bàkku Eumeu Sène ñoo yem ni leen di tëggee. Eumeu Sène day bëre, mbër la. Sañ ngaa jël bàkku mbër teg ko ci booru fi ñuy wuti fa, wala nga teg ko fi ñuy wàccee, fi ñuy jàngee xasida. Ah, te pourtant ki fi njëkk a gën gi dañ daan ànd ak moom si jaajëtin gi dox, mag ñi mun ko yóbbu fu ne. Am na ci bàkk boo xamante ne boo ko déggee, ñu baal ma ni si tey daanelee ci buy bàkku, loolu nga cay dégg. Bu dee bañ ne bàkk am na daaneel ba nit mën koo fecc. Nan dem njaareem nga xool njiinu kër Serigne Mbay Sarr, barke Serafal, ba tey noonu la njiin di bàkkee, parce que dafa am galan bu nu moom. Elmo, bu Yàlla newee ci yow, barke Serafal, doo yëngu, bërigo bu fees du yëngu. Fi mu ne nii nag ku nekk ngi jóg, ñii di safar, ñii di nangam. Mais Elmo, léeg-léeg nit di safar ci kër, barke Seexul Xadim, dende kër gu amul añ te suba narta añ, nga def ci safar gi ay millions wala nga def ci ay 100 000, 200 000, kër gi nga dendeel suba duñu añ, tey ci safar gi lañu yaakaar añ. Est-ce que joxoon ko ñooñu ëpp lu yoon ci Serigne Touba? Ndax dafa ne bu kenn xeeb ginaar ba ne bu mu ko rey, bu kenn naw gëléem ba ne buñ ko rey, bu bis bi tereewtee nañ ko sant la Yàlla. Elmo, bu ñu mënoon police ak may jël si ma, woo ñu ma am ñëpp ngir ñu jàppale ma bañ ñu jël si ma ci ni ma ko mën a leerale. Serigne Touba bis bi ñu koy jël si lay feetu 18 safar, du ñibbiseem de, dem gi la ci tartar ci coono. Kon tey bu ñu nee ay murit lañu, rawatina ay jullit lañu, ñu ne ay murit saadeex lañ bëgg a doon, bu bis bi jubee tee Sénégal dafa war a nekk ci dëkk bii riir comme bu dem Màkka jotee ni xel yëpp di demee ni dem Màkka jot na. Waaye tey safar gi bu teroo fu ne ngay romb, Yàlla ma Yàlla baal, dangay gis galaay mu sëqal boppam, dagg def ay rassa, bopp marle dafa rassa, taxul ñu ne Baye Fall la. Déedéet, Cheikh Ibrahima Fall dañuy wax jekki njañ neexi ree ba mu créé tàkkusaanu Ndar. Elmo, ci lu topp Serigne Touba, ñaar yee ci ëpp alal, maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Fall fu mu dëkk titre foncier la, da koo jënd. Maam Cheikh Anta lépp lu ñuy mës a jaay ci yoon bi da koo jënd, bañ na ko ba douzaine douzaine la daan jënd. Kon tey buñ ne borom ngërëm ak ndërëm, tey ñun ñu yaakaar Serigne Touba ba buñ taxee di cant ku ñu romb jéppi ñu, nañ xoolaat suñu bopp. Yaakaaruñ Serigne Touba, dañuy nax suñu bopp. Ni ñuy doxee buñ ko defee, bu ñu gisul sëriñ bi ëllëg, bu ñu bett suñu bopp. Déglu naa fan yee benn sëtu Serigne Touba la, tur bi lay fàtte, vidéo bi dama koy faral di estati, mais dafa am benn jamono sëñ bi ci njaareem génn taxaw ba mbooloo mépp gis ko bay daw di ñëw ci moom. Sëñ bi am fu mu dugg, mbooloo mi di ko wër lool, am ñu ko gisul. Ba ca ngoon mu am ci mag ñi ku mu waxal, mu xamal ko ni li am sànkat Mbàkke jaaxal nañu. Mu ne ko bari na ñuy nekk ci yoon bi ñoo xamante ne bu korogee bis penc nii la ñuy mel, man ak ñoom danañ ma wër te duñ ma gis parce que nekkuñ ca la mu nekkoon. Elmo, léegi da ngay gis ay cant, barke Seexul Xadim, géwél laa, ñu teg tambour major, teg cóol, tungune, mbëng-mbëng, ndeer, teg jémbe. Te bu njëkk xiin ñett laa daan gis mbaa ñeent, njaaj ba ak ñaari tal yi ndaw yi ñu doon wax tal mbat yi, yooyu lañ daan bàkkee cant. Njaaj da daan toll ni comme soo defee sama nii ngande lool, gaay yi dant si jaajëtin si jaajaa bàkk bi nga koy dégg.
Léegi dangay gis ku teg orchestre, teg cung. Déedéet, nañ ko soppi tànn biir, ñu baal ma ci kàddu gi. Ci weeru safar lañ nekk. Nit bu bëggee set, buy sangu képp du ca yem, day fexe laab ca xolam. Kuy tudd Yàlla, kuy tudd Yàlla, ay noppam war naa am gàccey dégg lu àndul ak Yàlla. Waaye sama cant yi démb toj na, waaye la fa sa waay daaneel, la fa sa waay fecc, la fa sa waay sañse. Déedéet, na xol yi set. Elmo, bu sa xol setee te nga gëm Yàlla, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, loo sol mu rafet. Elmo, léegi da ngay romb nit kuy dem cant, doo xam lu mu sol. Jigéen ñi léegi dañuy dem cant wala.
Suppo baa.
Non, déggoo li ma la wax. Boo demee nii, ku ne mu ngi challenge di estati mbaa ngay TikTok, ñu ñëw robb yi rëy amuti sër. Te jigéen tikki jaraam warta feeñ. Lii lu dalee ci lii ba ci léppam awra la. Day gis ku musóoru tagalu sol baa ca biir, jiital ko, ñëw na lan màggal gi toj naa ko la ma sañse. Yow loo toj? Santoo Yàlla, jàngoo xasida, jàngoo ci Alxuraan, joxewoo ci ñam, sangu nga ca kër ga, feesal nga toilette ya, tëdd nga ci matelas ya, lekk nga pom, lekk nga ndawal, naan nga boisson. Elmo, kala ko jox yaag moom gën a yegg ca Yàlla. Donte dan na la berndeel dafa bokk ci màggal gi, waaye ci ban façon man mi ñuy berndeel nan laa comporté woo. Touba dañ fa war a jóge soppeeku. Mës naa dégg ci benn mag mu ne maam Thierno Ibra Faty mës naa wax ni ab Baay Faal war naa mën a tëdd sangu sangu ba daraam feeñut, nga tiim ko waat ni kii Baay Faal la. Elmo, léegi bu galaay di dox, ñu koy wax galaay taalibe Bamba, muy xoogaliku. Kooku doo sëriñ, doo taalibe, doo sëriñ, doo taalibe, kenn xamut loo doon. Nan delloo suñu xel yi. Weeru safar lañ ne, jëm ci bis bu metti woon ci ki tax ñu koy def tey. Elmo, nee nañ Serigne Touba 7 ans, 7 mois, 7 jours, 7 semaines la génn réew mi, àndul ak kenn ku dëkk ci réew mi. Def Gabon ba dégg fa ñu ne ko yàllay Gabon. Di nga dégg léeg-léeg benn waxtaankat Serigne Gànna di wax ni ba ñuy buddi jàkkaam ja ca Gabon ba yelli sëy da ca coow, Serigne Touba na ko fay mii ñëw dàq. Elmo, jumaay Touba biñ koy defar fekkul Serigne Touba jamono, jumaay njaaree ma ko fekk jamono. Masaalikul Jinaan ñun ñii la maaseel. Te pourtant Ndakaaru Serigne Touba dund na fi tartar, ndax ñaari guddi Ndakaaru da ngay dégg mu koy wax. Ba muy toog di taalif xasida hasiiru ca Ndar, Amat Njaay maa béy moo xamal waa Ndar ni kii kilifa la. Mu ñeme lool, te boo xoolee ñamu àndaloon ci taxawaay ñoo ko sut, ñoo ko ëpp. Waaye bi Serigne Touba dellu see ca ña ko jàppoon, ñi ne ñoo ko jàpp, nasaraan la yónni na ko wol ma Seex Anta, maam Seex Anta borom Gaawaan. Xoolal colinu mag ñi tey. Elmo, lu ñu ñàkk-ñàkk taalibe ak lu ñu oyof oyof, barke Serafa solal bàyyilaat kaalaw koo rom mu jox la cër. Kon sëñ Abdou Lahad ko amoon Pastef la. Colinam boo ko solee ku la gis jox la cër. Boo nee sëñ Fàllu nga bëgg wala nga koy doxe, ku la gis bëgg la. Ba ci Serigne Saliou mi nga xamante ne ñun suñu jamono moom la ñu fekk jamono, xool ko ci comportement am ak melokaanam, xoola xel comme ni mu toll. Serigne Saliou nekkoon milliardaire, waaye boo ko gisee ci dalga ak taalibe ga ak oyof ga ngir dimbalinu, 12 000 ndongay laxasaay la def avant muy génn àdduna. Tey ñuy jëm Touba, ñu ñuy jéppi, wala tey safar day am fii nga ci xalaat lekk ba suur pare fecc ci cant gi. Dégg naa ñu ne sëñ Abdou Khadir nee woon na ñaari dof yi ñoo gën a naqaree faj ci àdduna: góor guy fecc ak kuy def yaramu neen. Léegi nag bu ñu demee ba góor dàq fecc soxna, te soxna ñu koy tereem pecc ndax baaxul, wala ngis kuy demi cant solo uniquement ngir fecc, comme li nga doon wax ci image boobu, soxna soosu dem ay cant yëgut Yàlla ba tal jóg di lëmbal. Elmo, loolu buñ ko seetaanee du ay cant. Kon tey nañu xam ni premier safar ba 18 safar, yaru yeewu danoo war, rawatina ñu ne ay jullit lañu te ay murit lañu. Comportement jullit boo ko séenee waroo koo jaawale ku ñuy naan leneen la, rawatina nga ne murit nga, exemplaire nga. Elmo, kuñ ci téye 2 fan nga yuuxu say mbokk. 7 ans du benn fan, 7 mois du ñaari fan, 7 semaines du ñaari minute. Serigne Touba dund loolu, mag ñi doon ànd ak ñoom. Tey boo wëree dëkk bépp ñu ngi wër di safar. Barke Seexul Xadim, fa ñuy safaree li ma la wax nii, kër gëñ jëndal bu subaa bu tibbul ci nda añu safar gi denc ko, barke Seex Madu Bamba Mbàkke du ko def. Te it maa ngi koy ñaan ñëpp di dégg, Ma koy ñaan ku ko mën ci mbaaxu Serigne Touba, bul dégg sama kàddu yi ak sama jëmm ju xeebu ji. Maa ngi koy ñaan bépp murit bu jot sama kàddu te mën ko. Maa ngi ñaan bu ñuy dem, oto bu ne nañ ca def ñaari keesu kanet, 10 kiloy banaana, 10 kiloy pomme, 10 kiloy poire. Alkaati yii ñuy romb ci yoon bi, ñu yor suñuy sécurité, ñu sédd leen ci mbégu màggal gi ba koroog ñuy yegg Touba. Barke Seera Fall, lu ma bëgg la, dama leen di romb sama ñeemante leen. Barke Seera Fall, ndax imagine toi, xoola Ila Touba bi ni mu toll, 10 kilomètre wala 5 kilomètre yoo daw di nga romb sa ñaari morom yu fa taxaw di leen aar pour sécurité leen ngeen mën a yegg. Àll bi lu ne mën na leen faa dab. Waxuma la ni bukkee ki till, waaye àll daa am borom. Ngelaw la ñuy toogee ba fajar ga. Ngelawaay la ñuy nar a safar nii, donte ku ko mën na nga ko def, ndax su ma mënoon safar danaa ko def, te it bëgg naa di ko def, waaye ci beneen méthode. Wallaahi nan leen di séddaale, ñooñ ci safar gi lañ bokk, ñooñ ci yoon wi. Da ngay dégg tey am na garage yoo xam dañuy volonté wu di dépanner oto yi ci yoon bi gratuite. Dépanner oto yombul, ndax jóge naa ci fan yi yàggul. Léegi ngay dem Touba am jafe-jafe, nit changé la pièce, dafa la lépp, nga ne ko jërëjëf. Te yow nga fa seenee lekk ni galaay rek, luñ fa teg nga ne dandiix te naan baax na, di xool fu toilette yi gën a seteek ak fu ndox mi bare, ndax loo lekk mën ko yàkki. Ma koy ñaan nag suñu mbokk alkaati yi ne ci yoon bi, ngir jëmmi Serigne Touba, na leen di yóbbaaleel ay xéwal war na, ndax ay murit lañu, waaye dafa am service bu leen fa teg ngir suñu kaaraange. Elmo, na jigéen ñi xool xam ni magasin bu suñu borom ci ñoom la ne. Tey gis naa ndaw su sànni doomam si suñu groupe bi, gis nga ko, xamul lu muy doon ëllëg. Galaay ma mu topp di caaxaan ak moom ba suñu borom may ko sànni, wala Elmo ma mu topp ba am ca doom, ngalawaay na ko téye, ndax kenn ku nekk ci ñoom xam na ni lañ doon def lii lay indi. Bu yegsee nañ ko téye, ndax ñoo sabablu pour am ko. Elmo, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee déwén yi bari ci safar gi te comportement yi gën a changé. Nañuy dund te xam ne ay jullit lañu, ñu xool suñu mbokki jullit yi lekk të ñu jox leen. Elmo, sama mbokki cantaaku nii dafa am leen Seex Béthio sol muy lu am solo. Elmo, Seex Béthio loo ko dégg ci bruit ci bruit, ku ne xam na ni mooy borom mbana yi, lekk joxe rek la ci xam. Nan ko roy te ñu ñaan Yàlla romb ko, ndax ayam jeex na moom Seex Béthio. Barke Seera Fall, safar si nag nañ koy jekkal. Jigéen ñi, ngir jëmmi rasulillahi, woddu leen seen cër yi. Góor ñi, nëbb leen seen cër yi, ndax góor gu sol tubéy ba mu ne ñàpp ci yaramam, jigéen ju ñaw garaam bu ju rëy mënta nëbb ay cëram, amut njariñ. Tagal jekk na, ñu ne jongoma lu sol baa. Kon ngir Yàlla, bu ñuy dem cant yi, nañu wormaal kàddu ga fay jóg, ndax Yàlla la ñuy dégg. Laa ilaaha illallah, papay kenn waxuñu ko. Laa ilaaha illallah, ku ne xam na ni turu suñu borom la. Kon su may dem fu jëm ci suñu borom, war naa mën a jekk. Safar gi nag lañ jëm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ci jàmm, te sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér. Ñuy annoncé ni suñu mbokki Baay Faal yi, sëñ bi jox na leen ndigalu ci col gu bon. Ku bañ nag ñu corriger la, xoolal la ngay sol booy dem, ndax kërub jàmbur boo fay dugg, borom sañ na laa wax nii nga fiy duggee. Te Touba, Sëriñ Touba ko moom, titre foncier la. Waaye nag naa waxit ña dëkk Touba te mel ni man, sëriñ bi bëggut football ci dëkk bi, ma jëndal sama doom bal, kon sama doom bu footballee mën a. Sëriñ bi bëggul ku xeesal ca réew ma, ma yor sama bitik di fa jaay xeesal, gëw ma Sëriñ Touba. Sëriñ bi bëggul ku fi sol tubay, ma jëndal sama doom tubay na ko yemal ci biir kër gi, gëw ma Sëriñ Touba. Te loolu lépp sëriñ bi tere, jullit war koo def, ndax jigéen léppam cër la. May bañ ku fa yokki karawam, ma jëndal sama jabar cheveux naturel, ñu ànd dem Touba. Donte yokk sa karaw warul jullit, rawatina nga jëm ci dëkk buñ koy tere. Ñun ñii ku ciy dem Màkka da nga sangu set, xuuf sa bopp boo demee armal. Te dañ ne Touba bu ñu amul paasu Màkka na fa xel dem, ñu dem fa. Na ñaanal suñu kilifa yi ñu yàgg fi lool, te dem ci baa ñëw ci siin. Safar si nag, sikarkat yëpp laay wax, dégluwaat leen bàkku mag ña, ku fi njëkk a gën. Ki fi bàkk bàkku Eumeu Sène xam nañ ko, ki fi bàkk bàkk Siteu xam nañ ko, ki fi yor sabaram di daaneel ni ko tànni béer yi defee xam nañ ko. Waaw, suus loolu mooy lan? Dem bañ naan ci ay cant suus, wàccal ci suuf. Bu ñu wàccee dañoo suul. Elmo, barke Serafal, Oustaz Assane Seck, Yàlla na Yàlla yokki leeram te xaare ko àjjana, daan na ko wax. Taamu woon na sunu sœur bi Kumba Gawlo la, bu mësaan a génnee rek Oustaz Seck da daan génnee. Waaye la Oustaz Seck daan wax ñu def ko comédien, tey moo ne ci réew mi. Barke Serafal, xam naa tey bu doon dund tey lay gën a mën a wax. Waaye nag bari na sikarkat yoo xamante ne du ma tudd seeni tur, waaye nañ xool na ni bàkkee.
Bàkk bu mel ni orchestre tegi cung wekk ci ay palaat di dóor muy cas-casi mel ni ku yor nu ñu koy waxatee batterie, ñi yor talmbat, ñi yor cóol. Waaw Elmo, cóol ak ndeer ci tànni biir laa ko xamee woon ba sabaru ngoon barke Serafal. Waaw, kon nan safar gi te ànd ak moom, jox sëñ bi cër, cëral suñ bopp, ndax keroog yamal xiyaam kat moom lañ fa yaakaar, te koo yaakaar dooleem nag Elmo war a fonk ay kàddoom. Waaw, jërëjëf. Kon ñuy ñaan ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, di jaajëfal Serigne Mountakha Mbacké bu wér a wér, di ñaanal nag képp kuy dem Touba ak ñëpp ñu fi des, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu màggal ko ay màggal yi baree baree bare. Waaye bàkk gi moom, même bu màggal gi jàllee, dañ ciy continuer di waxtaan, incha Allah.